Ginnaaw buñ leen nuyoo, dalee nag jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Bismillah, li ci gën a fës bokk na si niki tey ñi nga xam te ñoom ñoo di liggéey ci wàllum paj meek paju mi, ñoom nag dañoo daal di xëy xamle ne fi lekk 3 fan duñu daal di faste xànc ak morom wax. Dinañ ci dikk ci biir jotaayu xibaar yi le. Lu mooy loolee itam, ki nga xamante ne moom moo di Bamba Fall, moom nag yëkkati waat na fi nekk lu jëm ci wàllum coowal limitation mandat njiital réew mi ci moom mi di maire bu Médina. Nag li mu xam ne rek moo di ki nga xamante ne moom moo di Macky Sall, bu ko neexee daal di toog fii ci bopp réew mi ba heure su ko neexee rek daal di bàyyi. Lu mooy loolee itam, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di leader ak partisan yu coalition Yewwi Askan Wi, ñoom nag dañoo fas yéene rek amal ab doxum ñaxtu niki tey fële ca place de la Nation. Wante ñi nga xamante ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom itam nee nañu rek fu ñooñee di waa Yewwi Askan Wi daal di taxaw, ñoom dinañ fa taxaw wan leen ne li ñuy def dàquñu leen ko. Dinañ ci dikkaat ci biir xibaar yi le. Xibaar bitim réew ak tàggat yaram moo fas yéene buur bi le jotaay bu ngeen taxee loo ñu yaatal. Ñu nuyu leen bu baax a baax, dala leen jàmm ci seen jotaayu xibaar yi le. Comme ni leen ko waxee ci bopp xibaar yi, ni ki tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo di liggéeykat yi yëngu ci wàllum faj meek faju mi fii ci biir réewum Sénégal, ñoom nag dañoo daal di xam ne rek ne fi lekk 3 fan ci kanam duñu daal di rek amal ab liggéey, maanaam duñu faste xànc ak morom wa. Loolee nag ki nga xamante ne moom moo di Zo Mané, di secrétaire général syndicat boobee, moom moo ko daal di xamle. Li mu xamal ne moom moo waral li nga xamante ne moom moo di grève boobee nag moo di lu jëm rek ci wàllum accord, maanaam déggoo yi nga xamante ne signé woon nañ ko mu doxoon seen diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa nguur gi. Ñu desandi ba tey ci wàllu woowee ak nguurub Sénégal nga xamante ne nag li mu daal di bëgg rek moo di am lu mu néew néew lu tolloo ko 30 milliards ci suñu ay koppar ci benn pàcc bi nga xamante ne moom lañ bëgg a jaay ci suufu su hôpital Aristide Le Dantec, nga xamante ne yaatuwaay wax mu ngi toll ci 3 hectares. Ci noone nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo séq ñaari wàll yi, maanaam ña ko bëgg a jënd ak ñi fare ci waa nguur gi, ñoom nag ci at ci fan yi ñu daal di jëm rek dinañu amal ay réunion, maanaam ay ndajaloo ngir rek waxtaanee lu jëm ci mbir moome. Ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi fas yéene représenté nguur gi nag bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa investissement stratégique ak waa ministère de la santé ak administration bu hôpital boobule. Ñu wax ci wàllum politique ak kaddu yi nga xamante ne kii di Bamba Fall daal dina ko yëkkati mu jëm ci wàllum rek limitation mandat njiital réew fii ci biir réewum Sénégal. Moom maire bu Médina bi nag li mu xam ne rek moo di kii nga xamante ne moom moo di Macky Sall, heure su ko neexee rek mën na toog ci bopp réewum Sénégal ba saay su ko neexee soog a wàcc. Nag ki nga kaddu yooyee nag bu ñu sukkandikoo ci jour xëtu yéenekaay bi di quotidien Les Échos, moom nag li mu xam ne rek li waral mu yëkkati kaddu yooyee moo di kii di njiitu réew mi Macky Sall mu ngi liggéey ci na mu waree ci bopp réew mi, waral ba saay su ko neexee rek mën na fi toog. Kaddu yooyee nag ñu jàpp ne ëllëg mën na am rek ay yeneeni mbir yoo xamante ne dinañ si daal di tukkee, dina leen ko toppal ci ni mu gën a yaatoo file ki jamono yi ñu jëm. Comme ni leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, ni ki tey ñii di leader ak partisan yu coalition Yewwi Askan Wi, ñoom nag dañoo fas yéene rek amal ab doxub ñaxtu fële ca place de la Nation. Wante ca jamono jooje nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom itam fas yéene nañu rek taxaw ci wet ga woon leen ne lu ñu mën rek ñoom itam mën nañu lu mel noone. Mu doon nag ab mbir moo xamante ne ëlëm na lool xelu askan wi, waral ba ñu sàkku ci ñaari wàll yi ñu fexe ba jàmm rek daal di law fii ci biir réewum Sénégal. Ñu teewlu seeni kàddu ci micro trottoir bi Yvon Aka defal ñu ak Ablaye Diba.
Ñoom ñoo yam. Donc il faut que jeunes yi ñu conscient si loolu. Mais soo gisee su neexee ñu ànd, su naqaree ñu beddee ko. Donc ñoom seen intérêt lañ fi nekkal. Man toujours loolu laay prôné en tant que jeune, toujours loolu laay prôné. Pourquoi homme politique yi di leen utiliser, que soit Benno, que soit Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp ñoo yam. Man de Yàlla xam na ni du benn politicien moom moo ma jaral may génn si mbedd bi. Soo deewee yaay perte, suñ la gaañoo, su la gaañee yaay faju ji.
Ah, jeunes yi, lu ma leen di wax rek mooy que ñu bàyyi xeex bi, bàyyi marche bi, bàyyi rayante bi, parce que ak lu si mënti am rek ñoom ñooy ñàkk. Dirigeants yi ñoom bu ñu gisee xeex dañuy yéeg seen i oto dem seen yoon, ñoom ñooy rey seen bopp. Donc je pense que ñoom ñu jël seen bopp en charge, bàyyi ba jour vote yi wala élection yi ñu dem wane ni kii lañ àndal, moo gën que ñu nekk si mbedd bi di rayante, di marche, di sànnante ay xeer, parce que au final ñoom ñooy perdre. Dund bi bu chéré ñoom ñoo ko yëg, dëkk bi bu métti ñoom ñoo ko yëg. Dirigeants yi am nañ seen confort ba pare, am nañ lépp lu ñu war a am. Donc dans tous les cas ñoom ñooy perdre.
Mooy xale yi ku ci nekk da nga toog sa kër ndey ak sa kër baay, ndax ku ci nekk yaa ngi téye say doom ci sa biir kër, génne woo say doom, say doom xeexewuñu. Saa yu xeex amee nag, man li ma ci metti mooy saa yu xeex amee rek, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy néew doole yi, ñun la ci suñu doom yi di dee. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy Borom yëf yi doo gis ku ci doomam dee, doo gis ku ci dee, doo gis ku ci gaañu, doo gis dara. Sénégal dafa war a dal, ñu ànd ak dal, ñu xam ne réew kenn du ko jotee nii. Réew da ngay liggéey ba jot ko, waaye doo xëy rek ne tey dama war a jot réew mi ci force. Loolu dafa metti. Fii ku fi Yàlla teg da ngay toog, ku fi Yàlla jëlee da ngay dem. Kon nañu ànd ak dal, ñu ànd ak teey.
Ba tey ci wàllum politique, ki nga xamante ne moom moo di Idrissa Seck, moom nag àdduna jëmale rek ci li nga xamante ne moom moo di décision bi Conseil constitutionnel daal di jël jëmale ko rek ci dàqub liste nationale titulaire bu coalition Yewwi Askan Wi ci jongante palum député bi ñu daal di dëgmal ni ki 31 ci weerum juillet ci at bi ñu daal di nekk. Moom moomee nag li mu xam ne rek moo di cour boobee képp moom moo mën a rek jeexal débat bi jëm ci wàllum coow loole, te moom moo gën a placé woo ngir wax ci. Ñu teewlu ay kàddoom.
Sartu réew mi ak yoonu réew mi, kenn rek la jox sañ-sañ mu wax kuy bokk ci élection ak ku ci dul bokk, muy Conseil constitutionnel. Joxu ko président de la République, joxu ko ministre de l'Intérieur. Conseil constitutionnel rek moo am sañ-sañ dogal kuy bokk ak ku dul bokk. Bi ñu invalider listu Ndakaaru bi, Conseil constitutionnel dafa ñëw jël beneen dogal. Donc Conseil constitutionnel moo am sañ-sañ bi. Bu xisee wax nag, wax ja day ferenkulaay, fa lay yem, amul dara lu ko féete kaw. Kon lu mu dogal, ñi bëgg jàmm, bëgg li ñu war a tal, te mooy fexe ba jafe-jafe yi jóge ci àddina bi bañ a faagaagal réew mi, muy ñun muy opposition, li ñu war a def mooy sàmmonte ak dogalu Conseil constitutionnel, moo xam neex nañu, moo xam neexuñu.
Niki tey yemoo ko 8 fan ci weerum juin nag la ñuy daal di màggal fépp ci àddina bi bëccëg bi nga xamante ne moom la ñu jagleel lii di contrefaçon. Ci noonee nag bëccëg boobee ñu ngi ko tàmbalee màggal ci àddina bi wërngal këpp li ko dalee ci atum 1998. Wante ñu bëri nag li ñuy sàkku rek moo di ñu fexe ba li nga xamante ne moom moo di produit contrefaçon yooyee ñu daal di ko dakkal. Yaatal yi ak Alla Thiam.
Bés bi ñu jagleel wàllum production bi nga xamante ne nag dañu ko falsifié muy contrefaçon, ñu def ko sur place depuis atum 1998. Journée mondiale boobu nag tey lañ koy féete. Journée mondiale bi ñu gënoon koo xam ci Global Anti Counterfeiting Group, ñu koy fi def ci weeru mai pantal weeru juin fële ca France. Nag ñi ko dooral mooy UNIFAB, Union des fabricants, ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ñi nga xamante ne ñoo créé loolu. Ñu ci xeex wàllum lépp ñi nga xamante ne dañ ci jëfandikoo lu jëm ci ay garab yu jëm ci ay tamit matériel de luxe, waaye ay tamit pièces automobile, jàpp bépp produit boo xamante ne dañ ko def ci contrefaçon. Loolu nag bu ñu gisee am na ay jafe-jafe yu mu jur ci ay entreprise yu bëri, ba tax na sax ñi ngi gis ne lu bëri ci emploi bi créé na ko, waaye tamit indi na ay jafe-jafe yu mag, ba tax na ñu koy xeex at mu jot ci àdduna bi yëpp.
Ñu desandi ba tey ci bëccëg boobee nga xamante ne ni ki tey lañ koy màggal fépp ci àddina wërngal këpp, ñu jagleel ko li nga xamante ne moom moo di contrefaçon. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi, suñu reporter yi tase nag li ñu sàkku rek moo di ñu fexe ba dakkal mbir moomee, ndax da léeg-léeg sax da nga ciy gis ay produits alimentaires yoo xamante ne ay contrefaçon la, te loolee mën naa indi ay njeexita ci wérgu yaramu askan wi. Ñu teewlu seeni kàddu ci micro trottoir bu Abdoul Wahab Ba.
Contrefaçon, man su ma ko xayma wala su ma ko naree tënk, damay ne comme nga jaay loo xamante ne bon, nekkul exactement li nga li la consommateur bi laaj quoi. D'accord, donc dafa nekk loo xamante ne comme genre fraude la, par exemple produit boo xamante ne baaxul nga jaay ko la quoi, te loolu arrangé wul consommateur bi, mais yow tamit commerçant bi yaa ngi lor ki nga xamante ne waroo ko lor.
Yéen yooyu njeexital yu mu mën a indi dafa bari, conséquences yu mu mën a indi dafa bari na. Boo leen seetloo produit yi am jamono ji, dundin bi neexatul, wér bi yokkatul, baaxatul. Si loolu lépp si contrefaçon la bokk, parce que dund bi baaxatul, lekk yi, wàllum diwlin bi, engrais bi, loolu yëpp dañ koy yàq. Contrefaçon la, lépp si contrefaçon la bokk. Ak gasoil bi, léegi sax gasoil bi commencé nañ si def yoo xam ne day gaaw yàq moteur yu bari ci ay façon. Waaw, bari na lool si dundinu doomu aadama, waaw.
Waaw, léegi nu ñu koy defee pour ñu bañ a am contrefaçon quoi?
Loolu fekk gouvernement bi fexe nu mu gouvernement bi nu mu fexee bu jaxasoog société bi, gouvernement bi nu mu fexe ba jaxasoog.
Xibaar yi bitim réew yi, ñu daal di ko doore fële ci réewum Côte d'Ivoire. Ki nga xamante ne moo di Adama Bictogo nag, moom tàbb nañ ko niki démb ci talaata bi rek mu daal di jiite li nga xamante ne moom moo di Assemblée nationale réewum Côte d'Ivoire boobee. Moom moomee nag mu ngi bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa RHDP. Ñu nemmeeku nag ne niki démb ñi fare ci kujje gi ak ñi fare ci moom yëpp moom la ñu daal di votel. Kon moom moo mujjee rek doon ki nga xamante ne moom moo di président pencum ndawi réewum bu Côte d'Ivoire. Ñu dem fële ca réewum Cameroun nag, jëwrin bi yor wàllum kaaraange bi réew ma moom nag génne na ab bataaxal rek addu jëmale ci li nga xamante ne moom moo di ñàkku bakkan lu toll ak 9 ci ay civil niki ay bés bi nga xamante ne moom la ñu daal di génn fële ca région bi nekk fële ca nord ouest bu département bi nga xamante ne moom moo di Menchum. Ci noonee nag li mu xamle moo di niki 1 fan ci weerum juin bi ñu daal di nekk nag ay militaire, ginnaaw bi ñu doon def ay patrouille nag dañoo rek daal di faat ay villageois yoo xamante ne ay 9 doomu aadama lañu, ak ñeent ñi ay jigéen lañu, yeneen ñeent ñi ay góor lañu, ak benn xale boo xamante ne mu ngi am lu toll ko 1 at ak 6 weer. Ñu jeexale xibaar yi bitim réew yi fale ca réewum Iran nag, niki tey àllarba bi yemoo ko 8 fan ci weerum juin nag, lu toll ko 17 doomi aadama ñoom ñoo fa daal di ñàkk seen bakkan. Loole nag mu ngi amee rek ginnaaw bi nga xamante ne am na benn raay boo xamante ne rek dafa am ab accident, maanaam dafa déraillé, waral rek ba ñoom 17 doomi aadama yooyee ñàkk ci seen bakkan. Limu ña nga xamante ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan nag, boo mooy wul fi lekk ay waxtu mën na daal di yokku, ndax bëri na si ñoom ñoo xamante ne rek ñu ngi ci jëlee ay gaañu gaañu yoo xamante ne yaakaaruñ ne dinañ si mën a génn, ci bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom mooy yore kàddu Service national de secours bu réewum Iran. Ginnaaw xibaar yi bitim réew yi, ñu tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, dooree ko ak jongante bi nga xamante ne moo doxoon ni ki démb diggante réewum Rwanda ak réewum Sénégal fële ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ci noonee nag gaynde Sénégal yi ñoom ñoo ci mujjee am ndam ginnaaw rek bi nga xamante ne football nañu lu weesu 90 minutes. Ci temps additionnel bi nag la ki nga xamante ne moom moo di Saliou Ciss mujjee am ab penalty. Penalty ba nag ka ko mujjee dugal moo di Sadio Mané, waral rek ba gaynde Sénégal yi nag am ñaari ndam ci ñaari génn yi nga xamante ne ñoom la ñu mujjee amal rek jëm ci qualification CAN 2023 te ñu fas yéene ko amal fële ca réewum Côte d'Ivoire. Ñu woyal xibaar yi tàggat yaram yi, àddu ci coow li nga xamante ne moom la ñuy daal di toppee ki nga xamante ne moom moo di Michel Platini ak Sepp Blatter, te mu nekkoon fi rek njiital kuréel gi di FIFA. Ci néew ne nekk dalee ko tey ci àllarba bi 8 fan ci weerum juin ba 22 fan ci weerum juin bi ñu nekk, ñoom ñaar ñooñu dinañu janoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di attekatu Suisse yi ngir rek ñu leen di toppee ci lu jëm ci wàllum luubal. Te noonee nag coow loole mu ngi leen toppoo woon ni ki atum 2015 ba jamono ji, ginnaaw bi ñu jàppee woon rek dañ leen a fay xaalis boo xamante ne fa mu jóge dara leeru ci. Jeexale xibaar yi tàggat yaram yi ak ki nga xamante ne moom moo di Luka Modric, te muy football fële ca Real Madrid, am lu tollook 36 ci ay at, te mu mujjee woon a jël Ballon d'Or bi ni ki atum 2018. Moom nag daal dina rek yokk contrat bi doxoon nag équipe am boobee di Real Madrid ba weerum juin atum 2023. Moom vétéran milieu de terrain boobee nag, ñu fàttale ni jotoon na sax rek yokk contrat boobee ni ki atum 2021 bale ñu daal di génnoon, ginnaaw bi nga xamante ne rek mu ngi wëy di am ay performance yu baax foofee ca Real Madrid, waral ba lii di waa direction ba daal di woon ko proposé rek mu daal di yokk contrat ba niki juin atum 2023. Te mbir moomee nag mujjee nañ ko fësal niki tey ci bu ñu sukkandikoo ci ñii di waa club bu Real Madrid. Mbokk yi, kon filee la ñuy daal di jaar buur jotaayu xibaar yi lee, jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu bi, jox leen dig daje ëllëg incha Allah bu soobee borom bi.